Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien ñëwaat ci tukkim nemmeeku bu président Macky Sall di amal moom ak ab délégation ci réew bu France. Yéen kay bi ne président Macky Sall ci boppam kay gan googu lay mu waroon a def sa diwaan bu France bu yàgg la ñu ko naaloon, waaye xam dëgg-dëgg ay responsabilité mag li koy xaar tax na tukki boobu lay mu koy doog a amal. Waaye lim ko amal lépp ak la ca coow la du lenn lu may kan moo mën a layal askan wi wala tuul lëndëm askan wi ba kenn du wax lan moo tax président Macky Sall ba mu tege ay tànkam ci aéroport bu France, lan moo tax François Hollande teeru ko. Le piroguier ci ni bi di Rewmi Quotidien, président Macky Sall bokk ci réew mu libar, bokk ci mbootaayu xeet yi ak institution africaine yu bëree bëri. Président Macky Sall moom ci boppam nag moo waroon a xam boppam ne bu tege ay tànkam ci aéroport bu France, keneen ku du François Hollande bu ko teeruwul mu bañ kenn teeru ko ku du François Hollande, ndax kenn xalaatut wala sax ngay ñeme buur bi di Assane II, njiitu réew bu Brésil wala bu Amérique ba ci Chine, muy teg tànkam te douane bu France te François Hollande du ko teeru. Assane Samb, analyste politique ci Rewmi Quotidien, ne fi ñu toll nii kay protocole bu réewum France it faw ñu béy ko xel, waaye li ñu war a béy xel tamit, Assane Samb ne France nekk na réew moo xam ne mu am solo lool ci réew bu Sénégal. Rewmi Quotidien ne lenn rek daal lañ mën a jàppe ca tukki boobu lay président Macky Sall di amal ca douane bu France, mooy ne tukki la boo xam ne bii bëri na ay yëngu-yëngu lool. Rax ca dool tamit lu jëm ci wotal yi nga xam ne ci la délégation bu président Macky Sall di dal fi ñu toll nii, lu toll ci 1 million ci euro ci ndoddu Sénégal moom lañ cay jël. Sud Quotidien tukkim ne meeku président Macky Sall boobu la ca douane bu France ak nañu ko teeroo dañu koy rafetal dong, waaye waa opposition bu Sénégal ne président Macky Sall ci boppam dañu ko toroxal ba noppi joxuñ ko wàccuwaayam jamono ji nga xam ne ñu fare ci nguur gi ñoom di leen ñàkkal fayda ñoom waa opposition bi. Walf Quotidien président Macky Sall ci boppam nag faw ñu nangu jéego yu am solo yi nga xam ni ma ngi ko fay def, ndax jéego yu ma amal niki démb ci entreprise bu Alstom, di entreprise boo xam ne bi day yëngatu ci wàllu defarum saxaar. Moom président Macky Sall taxaw na ngir toll ci 15 ci ay saxaar ñu defar ko indi ko fii ci réew bu Sénégal ngir lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, rawat na lu jógee Ndakaaru dem ci aéroport international Blaise Diagne ca douane bu Diass mu gën a yomb. Adama Gaye di journaliste ci yéenekaay bi di Le Témoin ne fi ñu toll nii ne askanu sunu gaal ci boppam ak président Macky Sall tukkeem bi mu amal day wéy di gën a firndeel ne Sénégal ci boppam muccagul ci réew bu France, te sax France dara yëkkatu ko lu may gis na ne réew bu Chine, Inde ak Turquie ñi ngi joo seen loxo bu baax a baax ci réew bu Sénégal. Moo tax fi ñu toll nii ñu merse fii si ngir ñoom itam ñu ñëw bëgg akimo lépp loo xam ne li jëm na ci ay entreprise ci réew bu Sénégal. Adama Gaye ne gannaaw Bercy musical bu Youssou Ndour, fi ñu toll nii nag Bercy politique dëgg la ñu gis ci réew bu France. Libération ne jamono jooju le yenn ci ay entreprise lu ci mel ni ITOC, EDK, Clean Oil, WMS Oil ak Oil Sen ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti métti jamono ji ci réew bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi yor Libération ne fi ñu toll nii kay lu jëm ci licence bu ITOC SA bi nga xam ne moo ko mayoon muy jëggaan yi wàllu carburant di ko indi ci réew bu Sénégal, licence boobu lay dañu ko jël ci ab arrêté ministériel numéro 8947. Arrêté ministériel bi ni mel kay ñeel na lii di Clean Oil SA, EDK Oil, WMS Oil SA ak Oil Sen Sarl. Ñoom ñëpp fi ñu toll nii seen ab liggéey day tagga témbe. Jamono jooju Observateur ne kàngam bu mag daanu na, Aboubacar Toumba Diakité moom lay bokkoon ci ñi nga xam ne dañ leen joxoñ baramu tuuma ci ñin ñu bëri ñu faatu ci jamono ji nga xam ne ji Moussa Dadis Camara moo jiite woon réew bu Guinée Conakry. Observateur ne gannaaw biñ ko doon raas ci àdduna bi yëpp, moom Aboubacar Toumba Diakité ndekete yow mi ngi nëbbu woon ci diwaan bu Sénégal. Diwaan bu Sénégal ci boppam, rawat na ca Wakam, le gendarmerie yu Colobane def seeni débat dépp ba teg ko loxo jamono ji nga xam ne ji moom commandant Aboubacar Toumba Diakité ci boppam yàgg na lool ci réew bu Sénégal, ndax ni ki 2009 ba tey mi ngi fi, waaye fii ci Sénégal la nekkoon gannaaw ba mu stoppé woon aw turam, waaye yoon teg na ko loxo te dinañ ko taxawal ci kanam yoon ngir ñu bëri ñu fàtte woon yooyu le ni ki 28 ci weeru septembre 2009 ci Guinée Conakry mu indi ci ay leeral. Leer na nañu ne président Macky Sall bëggul leen ci Yaya Jammeh lu may mu joxe lenge ci jàmm ak salaam. Vox Populi ne président Macky Sall ci boppam kay li muy bañal Yaya Jammeh du lenn lu may la xewoon ci Libye ak Syrie mu dikkal réew bu Gambie. Daane lekk Vox Populi mi ñëwaat ci étudiant bi te tëj rek ne balaa am lu ko neex rek day xaru ji ñàkk bakkanam, ndax ñaari yoon a ngi nii moom étudiant boobu lay mu bëgg a xaru. Bu njëkk bi ma nga bëggoon a xaru niki 11 ci weeru décembre ba 10 heures ci guddi jotee ba tegal 30 minute.
Yéen cabinet étudiant boobu lay kay fi ñu toll nii jaaxle dëgg-dëgg la nekkee, gannaaw ba waajuram wu góor wu jigéen yëpp daal di koy abandonné woon ba mu nekkee xale bu tuuti lool. 2 at la ca teg, moom xale bu jigéen boobu lay nijaayam dëgg-dëgg daal di koy sàkku laata nijaayam jooju lay di génn àdduna. Moom étudiant bi nekk ne fi ñu toll nii li mu mën a fajee naqaram wi du lenn lu may xaru ji. Gannaaw ba mu xaroo xaru mu të ni ki bërki Dembo Njaay nag, fi ñu toll nii ca corniche ba la demoon jaar ci tali bi ngir oto yi jaar ci kawam fiir ko, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Waaye li ni mel lépp antul, ma ngay bëgg a xaru waaye ba tey mi ngi des ak bakkanam.